Wi dañoo waxoon nañu waxtaan ci lu aju ci liggéey ci yoonu murit. Loolu nag waxtaan bu am solo la, bu mat di waxtaane la itam. Waaye ba dañ cee agsi, faaw ñu wax ne Yàlla bi mu bind doomu aadama, la tax mu bind doomu aadama mooy mu jaamu ko fii ci kaw suuf. Suñu Borom dafa wax ci Alxuraan ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Waxaat ne itam ne: yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun. Wax ne itam ne: inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Kon wax na ci bërëb yu baree baree bari ne li tax mu bind doomu aadama, indi ko ci kaw suuf, tàggatal ko mbooleem li nekk ci kaw suuf, mu di ko jëfandikoo nu mu ko neexee, dafa bëgg doomu aadama jaamu ko fi. Ni mu koy jaamoo mooy li Yàlla digle mu di ci jéem kem kàttanam, li Yàlla tere mu di ko moytu kem kàttanam. Loolu mooy xàqi suñ Borom ci jaam ñëpp. Bu ko defee nag, kon loolu mooy jubluwaay bi, mooy jaamu Yàlla. Moo nu fi bàyyi, moo nu fi indi itam, moo nu fi bàyyi, ni ko Sëñ Muntaxa mu baax moom waxee. Léegi nag liggéey li tax mënta ñàkk mooy lekk. Buñ ko defut dañuy faatu. Maanaam nit ki bu lekkut ay fan yu néew mu daldi faatu moom. Moo tax lekk mënta ñàkk. Ginnaaw lekk mënta ñàkk nag, te Yàlla bëggul ku jëlee fi jàmbur mbaa kuy dunde wala muy jëfandikoo lu moomul, moo tax Yàlla digle liggéey, mooy fàggu lu lew la ko Sëñ Tuubaa daa tudde. Loolu mooy indi liggéey, muy loo xam ne mënta ñàkk ngir am lu nu jàpp ba mën fee nekk di def li nu fi indi te bàyyi nu fi, muy jaamu Yàlla. Tàmbali boobu lu mënta ñàkk la, ndax faw doomu aadama am na loo xam ne da koy fàtte. Léeg-léeg day jiital liggéey ak wut alal ak wut daraja ba fàtte li ko fi indi woon. Te Yàlla bindu nu ngir nuy commerce kese, mbaa nuy fàggu alal kese, mbaa ñuy wut daraja kese. Loolu taxul Yàlla bindu nu. Li tax Yàlla bindu nu mooy nu jaamu ko. Seydina Muaaz ibnu Jabal dafa wax ni benn bis yonente bi dama togg, ñu bokk benn warukaay, ne yonente bi ne ma: yaa Muaaz, atadri ma xaqullahi taala ala al ibad? Ndax xam nga xàq ji nga xam ne, àq ji nga xam ne moom la Yàlla am ci jaam ñi, mooy moom la jaam ñi ameel suñu Borom tabaraka wa taala, ndax xàq jooju xam nga ko? Ne ma ne ko loolu de xamuma ko, mooy allahu wa rasuluhu alam, Yàllaa ko xam ak ko yonenteem. Ne mu ne ma: xaqullahi ala al ibadi an yabuduhu wala yushriku bihi shay'an. Doomu aadama yi xàq ji ameel suñ Borom mooy ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara, xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, lu dul Yàlla ab jaamam la. Nee na yonente bi Seydina Muaz nee na moom wax loolu. Kon loolu dañ ci dégg ni doomu aadama yi amel nañ xàq joo xam ne amel nañ ko suñu Borom, te mooy ñu jaamu ko te bañ ko boole dara. Li sëñ Bay Jaxate wax ne jullit du Yàlla, yéefar du Yàlla, kenn du Yàlla, Yàlla di Yàlla. Yaakaar naa noonu la ko wax sëñ Bay Jaxate, loolu mooy li wér. Kon loolu mooy xàq bi nekk ji. Bu ko defee nag, ngir ñu jaamu Yàlla, wala fi dañuy wax ne saaku bu defu dara du taxaw. Faw suñu jëmm ji am kàttan yuñ mën a jaamu Yàlla. Loolu mooy indi kon faw nu wuti kër këri liggéey ngir am lu nu jàpp ba mën ko jaamu Yàlla. Liggéey bi ngay liggéey nag ngir am loo dëgërloo ba mën a jaamu Yàlla ci kaw suuf, loolu sax fi ne ak jaamu Yàlla la ko Yàlla def, ak jaamu Yàlla la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dalaa wax ne: assaa'i ala al armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah. Ki nga xam ne day kër kër yi di wut lu mu yóbbu këram Ngir dundale ko ak njabootam. Yonent bi dana wax ne kookee moo kuy jihaad ci yoon Yàlla ñoo yem ab yoon, ñoo yem benn tolluwaay leen di Yàlla faye, leen Yàlla di faye ñooy tolloo. Kon liggéey ba tey ak jaamu Yàlla la. Jullit bi su fekkee ne da koy def yéene ca lum jàpp ba mën a jaamu Yàlla ak lum dundale ak njabootam, loolu yi ak jaamu Yàlla lay doon ci moom. Moo tax boo gisee ci lislaam suñ borom soññee ci alquran, yonente bi alayhi salaatu wasalaam it wax ci lu bare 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 bare. Suñ borom wax na ne famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Wax na itam fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Mooy su ngeen defee jaamu Yàlla yi ngeen def ba noppi ci julli ci waxtu yañ ko farataale, na ngeen dem nag wuti da nga am ci xéewal Yàlla yi ngeen kër kër yi wuti lu ngeen am, te mooy liggéey. Yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne ma akala ahadun taaman xayran min an yakuna min amali yadihi. Nit ki li muy lekk amul lu ca gën lam liggéey ñàkk ko, liggéey ko ci loxol boppam. Seydina Umar ibn al-Khattab wax nañ ne daana wax ni man de dinaa gis nit mu yëmb lool, ma naw ko lool, fonk ko, waaye su ma laajee luy métier ñu ne ma amul métier, mu daal di rot ci sama bët, mooy loolu moo ko tegati fenn. Seydina Omar doon ko bëgg liggéey te fonk. Mas naa ñëw ci jàkka ji fekk fa jenn waay joo xam ni daa nekk rek di tudd Yàlla ak di jaamu Yàlla. Seydina Omar laaj, waaw kii lu ko tee liggéey? Ñu ne day jaamu Yàlla. Mu ne ku koy dundal? Ñu ne ko magam wala rakkam. Mu ne mag ji day ko gën, ndax mag ji ginnaaw ma ngay liggéey di dund di ko dundaaleel moom mii, kooku moo ko ëpp yoon, ndax lépp lu mu def ci lu baax fi ne mag ji dana ci am ca tuyaaba. Kon liggéey ci lislaam foofu la fonk, foofu la toll. Waaye nag bu ñuy wax liggéey, fàggu lu lew moo tax ñu wax. Sëñ Tuubaa ci mbindam doo gis mukk fi ne mu jëfandikoo baatu amal, wala boog néew na, wala boog man gisuguma ko. Ñu gëstukat yu bari wax nañ ne du ko jëfandikoo. Li muy jëfandikoo mooy kasbul xalaal wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin. Loolu lay wax, mooy sàkk lu lew. Dana ñëw léegi ci fi ko sëñ bi teg moom liggéey ak ni mu ko fonke. Moo tax kon Sëñ Tuubaa lim daa digle mooy sàkk lu lew, dawul waxu liggéey. Lim daa wax mooy sàkk lu lew. Iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Mooy daa wax yéen murid yi na ngeen di sàkku lu lew kulla saa, waxtu wu ne nag moom bu leen ko bàyyi, bu leen dàcc, bu leen dellu ginnaaw ci sàkku lu lew. Da ci daa teg ne bi aklihi yabdul huda wa taa. Wax ju am solo mooy lekk lu lew ci boo koy def ci ngay mën a jëf lu Yàlla nangu, ci ngay mën a jëfit lu baax, ci ngay mën a sax ñaan Yàlla nangu. Ki nga xam ne li muy jëfandikoo, li muy lekk lewut, kooku lu mu ñaan Yàlla du ko nangu, lu mu def ci jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam wax nañu ci xadis boo xam ni Seydina Muhammad wax Seydina Muhammad la, mu wax ne nit ki dana sonn lool ci jaamu Yàlla, nekk ca àll ba, yitteem jëpp di jëf ju baax, di jaamu Yàlla ak di ñaan, dëkk yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, te fekk Yàlla du ci nangu dara ci la muy ñaan, du ko wuyu. Anna yustajaabu lahu, mooy kenn du ko faale, Yàlla du ko faale, du ko wuyu. Te ma ngay sonn lool nag, dëkk ci def lu baax ak jaamu Yàlla, di wax yaa rabbi, yaa rabbi, te Yàlla du ko faale. La tax Yàlla du ko faale mooy lan? Mooy ne Seydina Muhammad dafa wax ne mooy koo xam ni mat'amuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa gudiya bil xaraami fa anna yustajaabu lahu. Mooy li muy lekk dafa xaraam, mooy dafa lewut, li muy naan Lewut lim sol jëndewu ko ci alal ju lew. Yaramam wépp li ko màggal ba toll ni mu toll ci lu xaraam la doon dund. Moo tax Yàlla du ko nangu, du nangu mukk, du ko wuyu mukk. Anna yustajaabu lahu. Kon bu ñu wax liggéey itam, fàggu lu lew ni ko sëñ bi di tudde moo tax ñuy wax, mooy fàggu lu lew. Li Sëñ Tuubaa wax ne: fa kul xalaalan in aradta an tutia Allaha wa rasula ya hada al mutia. Loolu Sëñ Tuubaa wax mooy su fekkee bëgg ngaa topp Yàlla te bëgg li ngay def ci lu baax Yàlla nangu ko, na ngay lekk lu lew, di sàkk lu lew. Kon loolu bu ñu waxee liggéey mooy sàkku lu lew rek. Liggéey nag lu am solo la, ndax bari na lum lay jariñ ci sa jëmm, waxuma la ak dund gi nga ci dund ak sa njaboot di ci dund. Bokk na ci li njariñi liggéey mooy dalay génne ci tayel. Ki nga xam ne du liggéey, du def dara, tëdd rek, foo ko fekk nit ku tayel lay doon, nit ku ñàkk njariñ lay doon. Ki liggéey nag dooleem day yokk, doole yaramam day yokk, cawarteem di yokk, kattanam di yokk. Loolu rek fi ne jar na liggéey, bu dul ko nag yeneen njariñ yi. Bokk na ci liggéey njariñ yi ci ne mooy dana tax nit ki du aajowoo keneen ku may Yàlla. Nit ki nga xam ne waxtu wu ne dañ koy dimbali, di ko jox, di ko defal léppam, bu dee nit ku bari kersa, ci kersa lay dëkk. Ndax as gor du bëgg ñu koy defal léppam, day bëgg moom di def ak di joxe, waaye bëggut waxtu wu ne moom rek mu ñu koy joxe. Kon liggéey dana tax fegu, dana tax a génne ci kersa ñu lay jox ak di la dimbali, teew mënaloo sa bopp. Kon liggéey dana la tax sàmm sa ndoxum xar kanam, ni ko wolof yi waxe. Ba tey liggéey bokk na ci yi nga xam ne dañuy sabab ak taxe ëllëg yowmal xiyaam. Ndax wax naa léegi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne liggéey dafa bokk ci ak jaamu Yàlla. Suñu borom da ko boole ci jaamu Yàlla yi nga xam ne soo ci yéenee fegu ak am loo jàpp ba mën a dundal sa bopp, dundal sa njaboot, danga ci amaale yoolu ak jaamu Yàlla. Kon nag benn la ci yi sabab ak texe ëllëg. Moo tax sëriñ bi daa digle bu baax a baax liggéey ak fàggu lu lew, ni ma ko waxee léegi. Bu ñu seetloo murid yu jëkk ya, ña Sëriñ Tuubaa yaraloon seen bopp, ya yaraloon boppam bokk, kenn ku ci ne am nga dëkk, nekk fa di fa jaamu Yàlla, di fa liggéey. Mën nañ cee lim lu bare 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 loo xam ne kenn ku ne da ngay wax ne fii duñ sax doon benn dëkk. Gis nga borom Darou Mouhty mii nu nekk fi moom, moom sëñ Paate Jeng wax na ne 40 kilomètres yu wér la Cerno tooloo, maa ko wër. Maanaam 40 kilomètres carrés moo doon ay toolam, moom borom Darou Mouhty. Biir 40 kilomètres yi ci la Darou Mouhty nekk, ci la Koso nekk, ci la dëkk yi ngeen xam yépp nag. Te moom ci jamono wax nañ ne li lépp daanaka la daa bay, li ci daa booy lu néew a néew. Kon te kooku Sëñ Tuubaa moo ko yar, jëmbat ci moom bëgg liggéey ak bëgg a sàkk lu lew. Borom Darou Mouhty xam ngeen ne ku fonk liggéey la woon. Mësta ndongu ndaw lu am kàttan toll ci liggéey, mën a liggéey ba pare toog defu dara. Wax na ne fii xam ngeen ne ci penc bi la toog, waaye bu masaa toog bu ñuy séddale dara, ñay liggéey lay njëkk a jox, yoo xam ne joxal ñay xolli gerte ak ñay def nangam ak ña nga xam ne toog nañ defuñu dara, ñoom lay mujj jox. Mag ñi daa toog fi moom wax nañ ne dawul nangu sax kenn ku toog ak loxoy kese.
Da leen daa jox sax ay biteel ne leen ñuy for melentaan yi di ci def, bu feesee ñu tuuri, waaye toog loxo kese defoo dara, loolu mësu ko nangu. Ba ci mujjëm mu nekk mag, teewul daa dem ca tool yi moom borom Darou Mouhty. Koso gis ngeen bi mu koy sanc boo fekk na muy mag, te teewul bu ba mu ko sancee itam buñ masaa xëy mook dongo yi ànd dem ca tool yi. Wax nañ ne itam bu masaa nekk ci tool yi itam képp ku ñëw ci ñi nga xam ne mag ñi bëgg a toog, wax nañ daa defarlu gopp yu ëpp yee ñuy liggéeyee teg ko, ku ñëw bëgg a toog su la rusul da lay wax ne jël ci gopp yi nga dem ci tool yi, su la rusee nag day jël boppam gopp bi tàmbali nekk nar a nekk ci tool bi, nga ne ko sëñ bi lii kay du ma ko seetaan, mu bàyyi la gopp nga nekk ci liggéey. Waaye mës ta nangu ku toog rek loxoy kese deful dara. Sëñ Cheikh Abdou Samad gis ngeen muy nettali waa ji nga xam ne dañ ko indi ci borom Darou Mouhty ngir mu ñaanal ko. Borom Darou Mouhty laaj lu ko dal, ñu ne moom daa tàggal ko sagoom. Ñu ne lu ko tax mu tàggal ko sagoom, ñu ne doon wér daal ay mbir yu kenn xamul ba xel mi jaxasoo. Mu ne leen du ma ko ñaanal ndax moom ndaw lu toll nii toll ci liggéey am kattan wala dem liggéey liggéey yoo xanaa nekk bi di wér ba sa xel jaxasoo, kooku du ma ko ñaanal. Loolu si sama laa dégg mu koy nat li ci nga yëgate. Kon moom mësta nangu ku toll ci digg dooleem wala liggéey dara gàllankoor la nga nekk rek ma bëgg a nekk ab yaafus. Yàlla yàlla musal ci loolu. Noonu yi borom Darou Mouhty nekke woon fii nag, noonu yi la mag ñi Sëñ Tuubaa yaroon ñëpp fonke woon liggéey, noonu lañ nekke woon te seen bërëb yi ñu nekkoon. Ci misaal, xam ngeen ne sëñ Mamour Diarra fuñ ko tuddee dañuy tudd borom saam, te ab dëkkam la boo xam ni dafa nekkoon di fa jaamu yàlla, di fa liggéey, di fàggul lew. Te ni mu sance saam noonu la sance Misra, bu Misra gi ngeen xam, ak Bustaan ak feneen ak feneen ak feneen. Maam Cheikh Anta ku ko tudd da nga tudd Gaawaan, da nga tudd itam fi ñuy wax càqami, te yooyu ay dëkk la yoo xam ne moo ko sanc, nekk fa di jaamu yàlla ak di liggéey, di fàggu lu lew, di ci yóbbu addiye ak di dundal ak njabootam ñi ko yàlla booleel. Sëñ Balla Coro masalan ku ko dégg da nga dégg fi ñuy wax Kër Sërif ca Kajoor, wala Mbàkke ca Saalum, wala Mbar, ay dëkkam la yoo xam ne dafa nekkoon di jaamu yàlla di fa liggéey. Sëñ Mandumbe ku ko dégg di nga dégg Xabaan, da nga dégg fi ñuy wax Kër Magéey ak Daaru ak fu mel ne Saam ak Dendey masalan, yëpp ay dëkkam la yoo xam ne moo fa nekkoon di fa jaamu yàlla. Sëñ Mbàkke Buso nga xam ne ab borom xam-xam la woon boo xam ne xam-xam dong moo koy teeloon, waaye teewul am nay dëkk yoo xam ne dafa nekkoon di fa jaamu yàlla, di fa liggéey. Darul Maraam ak fu ñuy wax Daaru Shakur ak Xadaayiqul Fadaayil ak Al Azhar, yooyu ay dëkkam la. Muy dem rek sëñ Mouhamadou Lamine Gaye mu baax ma, ku ko dégg da nga dégg Firdawsi, da nga dégg Kaylaan ak Jaylaan ak Tuubaakan ak Minnatu al Uliya ak Bushra ak yeneen ak yeneen. Da nga dégg dëkk yooyu yëpp ay dëkkama, te dafa nekkoon dafa yar ak njaboot, di leen liggéeyloo, di leen xiir ci jaamu yàlla ak liggéey. Sëñ May Jaxate mi nga xam ne moom it ku dëddu àdduna woon, ci ñu gënoon dëddu àdduna ci la bokk. Gis ngeen way yi mu def ci biñ koy woo ngir mu doon xalifa fële ca dëkkam ba, dama ko teewlu waaye way yoo xorom yoo xam day wax xorom. Waaw, moo am na dëkk sax, waaye dafa bàyyee. Xam nga sëñ Mbay Jaxate doom yi sëñ Xaadima Jaxate Kala dafa am jamono yoo xam nag moo doon xalifa ba, ñu woo ko nag bëgg mu dem fa nekk ci xilaafa ga, mu def ci nag ay way yoo xam ni day wane ne moom dafa dëddu lépp àdduna, soxlaatu dara. Ba mu fa jógee la soxlaatu dara foofee, waaye teewul li muy dëddu dëddu am nay dëkk. Am na fi ñuy wax Daru Sanusi, ab dëkk ma. Sëñ Cheikh, sëñ Balla Fari Jeng masalan, am na fu ñuy wax Daaru Jeng ak Colom ak Kër Xaar ak feneen ak feneen, yooyu ay dëkk ma. Sëñ Daaru Asan Njaay da ngay am na dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam ak Daaru Njaay, Daaru Xadim, Touba Njaay ak feneen ak feneen.
Sëñ Masamba Diop Sam moom am na Daru Sam, ku ne dégg na ko. Li ma bëgg wax mooy magi murid yëpp boo leen toppee dañuy gis ne ñoom seen yitte moo doon ñaar: jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu ci la sëñ bi tabax yoon wi nii. Sëñ Tuubaa daa wax ne jaamu Yàlla mooy maye teraangay ëllëg, liggéey nag mooy maye teraangay fii ci àdduna. Moo tax mu daa wax ne ñaar yoon ngeen ko fonk. Moo tax boo seetloo tubaab yi ci atum wala état bu Sénégal, ministère bi yore affaire plan, en atum 1960 wax na ne def na jàngat boo xam ne gis na ne am na 200 dëkki murit yoo xam ni dañ ko sos ngir di fa liggéey. 200 dëkk yoo xam ne ay murit a ko moom, sos ko, sanc ko, di fa liggéey ngir liggéey kese. Buñ seetloo docteur Khadim Sylla mi nga xam ne defoon thèse am ci wàllu gu mel noonu la ko def, waaye wax na moom ne am na 400 dëkk yoo xam ni ay murit a ko sanc ngir di fa liggéey ak di jaamu Yàlla. Kon dangay yëg ne murit yi moom bu dee wàllu liggéey, sëñ bi xiiroon na leen ci, ña nga ca woon itam di ca dox. Ba loolu moo tax fi ne nii économie bu Sénégal mën nañ ne murit yi ñoo ko téye ci wàll yëpp nag, ba ci liggéeyu sew sewaan yi ñu def nii, commerce bi, fànn boo dem rek dangay gis ne murit yi buñ ci génne, buñ xëyoon suba téye seen loxo, lu bari taxaw ci économie bu Sénégal. Loolu nag kon aw sas la ci nun murit yu yees yi nii nga xam ne fekk nu fi mag ñi, fekk nu fi sëñ bi. Ku ne xam ne jamono mi ngi dox, murit gi itam mi ngi dox, sëñ bi mi ngi bëgg a yàgg, yàggagul sax waaye mi ngi bëgg a yàgg. Ñun ñi fi juddu nga xam ne yàggagul, nga xam ne ci 80 léegi lañ fi juddu, boo seetloo dañoo xëy suba nun bëgg a indi suñu muritu bopp boo xam ne xamul kenn xamul fu mu càllaloo. Moo tax jot na nag ñuy delluwaat ca sëñ ba ci boobu nga xam ne mooy borom bi, Sëñ Tuubaa mi sos yoon wi, di borom yoon wi, lenn lu ne wax na ca, lenn lu itam digle na ci. Sëñ bay jax ne sëñ bi wax na, digle na, def na lu gis it. Sëñ bi wax na, bind na, def na lu gis te digle na. Li ko war lépp def na ko, mooy bind na, wax na, def na lu gis. Mbirum Sëñ Tuubaa moom nag buñ ca delloo tënk ci suñu bopp, duñ juum, duñu jaaxle, duñu jàdd yoon. Liggéey nag ab poñ la ci yoon wi boo xam ni mun ci ñàkk. Kon jot na nu delluwaat ci fonk liggéey. Te liggéey nag ni ko Sëñ Tuubaa waxee rek, fàggu lu lew, fàggu lu lew, bañ di dugg ci li ñu tudd léegi ay business ak mbir yoo xam ne alal noo ko mën a amee rek amee ko noonu, loolu yàlla musal, loolu baaxul. Bu ko defee ñu xam ne liggéey itam xëy na foofu lay jeexale, su fekkee am na ay laaj yu aju ci waxtaan bi. Bu ko defee liggéey ñu xam ne jombut kenn, jombut kenn. Liggéey bu ñu seetloo ñi Yàlla gën a fonk ci jaam yi mu yonente yi, kenn ku fi ne boo ñëwee ci jamono da nga am métier mu la Yàlla jagleel, moo xam ne Yàlla da ca jublu jàngale ne métier moomee jombut kenn ci doomu aadama yi, ndax ñi mooy ñi Yàlla tànn, mooy safwatu xalqillaahi. Ci misaal, Sayidna Muusa, Sayidna Muusa ab sàmm la woon, ndax gis nañ suñu borom wax ci Alxuraan ne inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an taajurani samaniya xijaj fa in atmamta asran fa min indik. Te mooy ba muy sàmmal Sayidna Suaybu. Aywa, kon kooku sàmm na 8 at yoo xam ne da ko sàmmal Suaybu ngir mu may ko soxna. Xam nga soxna soosu booba soxna jafe na. 8 at mu di ko liggéey di jox Suaybu, bu 8 at yi mateer nag mu doog koo may soxna. Seydina Noox, suñu borom xamal nañu ci Alxuraan ne maanaam ministre la, mooy doon yatt, doon liggéey ci ay dénk ak di yatt. Fa awxaynaa ilayhi an isnail fulka bi ayunina wa wahyina.
Seydina Ibrahim moo doomam Seydina Ismaayil mën nañ ne ay maçon lañ woon, ndax Yàlla leen digal ñu tabax Kaaba ga, ñoom ñaar ñu lijjanti wut suuf, danga am wut lañ koy booleel, lañ koy tooyale, lu lépp fexe ba lijjanti ba tabax Kaaba ga. Mooy li suñu Borom wax ne wa id yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu. Seydina Isa mën nañ ne ab médecin la woon, da doon faj, ndax Yàlla nu xamal ci Alxuraan ne moom médecine ba mu doon faje sax nag kenn xamatut lu mu doon, ndax moom dara fekk ku ay bëtam muuru gumba mu teg ko loxo, day nga mën a tàmbalee gis. Dara fekk koo xam ni ay noppam moo mënta dégg, mu tifli ko mu tàmbalee dégg. Daana fekk sax nit ku faatu dee bañ jaga jagate ngir suuli, mu ñëw teg ko loxo, waa ji jóg di wax. Kon moom médecine bi ko Yàlla joxoon, faj mi ko Yàlla joxoon, faj mu kawe la, moo xam ne ba léegi médecine àggagu fa, ndax nit ku faatu moom gisaguñ fenn fu ñu koy dekkale fi ne ci. Seydina Daawuda ak doomam Suleymaan mën nañ ay àttekat lañ. Suñu Borom wax ne wa Daawuda wa Suleymaan iz yaxkumaani fil xars, mooy ay àttekat lañ woon. Ba tey mën nañ ne Seydina Daawuda ab soldaar la woon, ndax suñu Borom wax ne wa qatala Daawudu Jaaluut. Ba tey mën nañ ne ñoom Seydina Daawuda ak doom ji Suleymaan mën nañ ne ay tëgg lañ woon, ndax dañ daan liggéey ci wàllu weñ. Ñu wax ne wa allamnaahu san'ata labuusin lakum li yuxsinakum min ba'sikum, mooy wàllu weñ. Seydina Daawuda Yàlla da ko nooyaloon lu ko neex mu def ko ci. Seydina Yuusufa ma ne ni moom ci jamono moo doon lépp lu aju ci wàllu économie ci buur bu Égypte, Firawna. Moom coom moo ko laaj sax ne ko jox ma poste boobu, ij'alnii alaa xazaa'ini l-ard. Seydina Adama wax nañ ne daana bay, Seydina Idrissa wax nañ ne daana ñaw, Seydina Muhammad def na lu bare bari ci xel, sàmm na, commerce na, def na yu bare bare bare. Kon yonente yi Yàlla tànn ci biir nit ñi, ñuy ñi gën ci ñi Yàlla sàkk, yonente yooyu bu dee kenn ku nekk ñoom Yàlla def loo na la am métier ci métier yi nga xam ne ñu ci bari ci noonu xëy na xeeb nañ ko wala rus nañ ko. Loolu day wane ne kon métier moomee métier mu tedd la, mu baax la, moo xam ni dara kenn waru ko rus. Kon loolu dañ ci dégg ne benn doomu aadama warut a xeeb benn liggéey, warut a itam rus a def benn liggéey. Kon loolu gàttal gi rek mooy gàttal waxtaan bi, maa ngi ci jéglu bu baax. Ma jeexal rek ci ne alal itam ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi, léeg-léeg mu doon fitna ci nit ki, ni ko suñu Borom wax. Am na ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy àdduna, noo amee alal. Am na ñoo xam ni ci nun murid yi sëriñ si sax boo ñëwee si sa laaj yëpp li ngay ñaan ak li ngay ñaanlu ci sëriñ si weesuwut ay milliards. Sëñ Blaat mu baax ma waxoon na wax joo xam ni dama dégg kenn ci nit ñu baax ñi di wax ne ak mbaaxam moo tax mu firee ko noonu, ndax ñoom xamuñu lu bon, mbir mu ñëwit prix mu baax rek lañ koy jox. Mooy dafa wax ne murid yi gisaguma kenn ku fi ñëw di ma diis mbiri àllaaxira, mooy mbiri àdduna rek lañ koy diis. Loolu sëñ Blaat ci mbaaxam dafa jàpp ne loolu kon murid yi seen xel daa dal fële. Loolu mas na ko tekk itam ne murid yi dañoo amul jenn yitte ju may àdduna, mas na ko dégg noonu, te loolu sikk la. Suñu yitte wartu doon àdduna kese, suñu yitte war naa doon àllaaxira. Sëñ Tuubaa mu baax ma daa wax ne jamono yu nekkee fële ca Gànnaar, mag ñam fa nekkaloon te boobu ñu tumurànke lool ñoom mag ñi, wax na ne booba ci la kenn ci mag ñi Xëy suba wax ne man de tey ku ma jox ma lekk ba suur dinaa faj sa aajo. Mais na mag ne ko fii faj aajo di nga am jafewu fi, lekk ba suur moo fi jafe. Lekk ba suur moo fi jafe, waaye faj aajo sëñ kenn ku ne mën na ko ci noonu. Mag ñooñee ba mbir ma mettee ba metti, wax nañ da ci am ñu ko wax ci sëñ bopp, ñu wax ci sëñ, ñu wax sëñ bi, diis ko sëñ bi ne ko noonu nii ñu fi nekkee, maanaam jëmmi sëñ bi ci moom ak ñi mu nekkal ñëpp nekk ci tumuraanke, te seex yam seexal ci réew ma kenn ku ne yaa ngi ci xéewal yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ne Sëñ Tuubaa boobu da leen wax ne leen xanaa xamul leen ne day àdduna ci boppam du dara. Ñaareel bi itam ëllëg yowmal xiyaam dama bëgg buñ fa demee kenn ku ne ci Yàlla mas a liggéeyloo ci kaw suuf ci ñi àtte jamono, buñ la yëkkatee wax la nga def lépp ba ñëpp gis sa mbir, ñu yëkkati keneen. Nee na bu ñu àggsee ci man nag booba dañuy tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoom laa defar, muy waa ñenn ci njabootam. Nee na kuñ ci yëkkati wax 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 bañ jàpp ne kii moom moo doon àtte jamono ci jamono, ñuy jël keneen wax a wax ay darajaam ak lim def ak lim liggéey ba jeexal dem ci keneen. Nee na ba mujj waa bërëb bi yëpp di laaj waaw kii ñii ñu yëkkati bu bare ka leen jiite ana ñu ana moom fu mu war a ku mu war a doon. Sëñ bi nag ne leen foofee bu ñu fa àggee képp koo xam ne féete woo ma foofee féete woo ma fenn, te loolee nekk ci àdduna di xewlu kese du ko maye. Sëñ Tuubaa ci moom daan wax ne nabbahtukum maan ala kaddin badali qabla an ara ridan mu abada, maanaam xëyuma xëy rek am ngërëmul Yàlla ak lii ma am ne xëyuma xëy rek am ko, maa ngi leen di yëgal ne coono bu kenn xamul nu mu toll laa daj, loolu daj na ko mës ta xewlu ci xewul yi nii moom Sëñ Bamba. Noonu nag buñ jàppee ne Sëñ Bamba Yàlla da ko xañ xewal yi jox nu ko noonu ngir bëgg nu, loolu ñoo ngi ci juumte, Yàlla Yàlla musal lool. Moo tax àdduna des na ko wut, waaye des wut lu leew rek, loo mën a am it nga doyloo ko ngir Yàlla te jàpp ci te xam ne ñëwuñu fi ngir noos. Yàlla Yàlla musal ci jàpp lool rek te defal na xéewal yoo xam ne ni mën a nekk ngir jaamu Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi, waxtaan am na solo lool, macha Allah. Dégg nañ ci lu bari, jàng nañ ci lu bari.